Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet yi, mbokk yi na ci Facebook bi ak YouTube bi ak TikTok bi yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara. Tey nag mbokk yi, damay boole benn vidéo ci garab yi nga xam ne ñoom lañ amee fii. Garab gi may sol mooy bu 15 000 bi. Ginnaaw bañ ko defaree ba mucc ayib, ñi lañ koy solee, gis ngeen ko, daal di koy tëj ngir luy dugg ci biiru doomu aadama dafa war a am kaaraange. Garab gaa ngi nii. Bu ko defee, lii mooy sachet bi ngeen gis ni mooy jar 15 000 francs, mooy sachet bi nga xam ne boo demee ñun la sa ndox mi ngay war a sëy ngir am doom, suñu bor war koo dogal, ndox mi baaxut. La ca tege moo di doo yëg bànneexu sëy, te sa sàkkara day dellu. Sachet 15 000 bi moo koy faj. Su fekkente ne tamit dañ ni la da ngay gaaw daanu, nga yëgal sa bopp da ngay gaaw daanu, sa sàkkara dafa nooy, doo mën a sëy ñetti yoon ci guddi gi, traitement baa ngi nii, mooy six sachet yi di juróom-benn yi. Kon ndeke boo boolee 9000 ak 15 000 dalay jox 24 000, mooy traitement 24 000 bi ngeen dégg ni ñu naan jaay ma traitement 24 000, mi ngi nii. Ñu ko soxla mooy ñu am jàngoro ci nga xam ni sàkkaram dafa néew doole, day sëy ca day gaaw a daanu, ca du mën a sëy ñaari ci guddi gi, sàkkaram dafa nooy, wala sa doom soxla ci soxnaam. Fekkente nag ndox mi bariwul, dañ ne dafa yàqu, wala sàkkaram day dellu ba tuuti, da ngay jël ñaar yëpp, mooy 24 000 francs. Su ko defee nag di nga am li nga soxla ci wàllu bànneexu sëy, di nga yàgg ci sëy bi, di nga am kàttan, tey di nga faale sa soxna. Am na ñoo xam ne dañuy toog un mois duñu faale seen jabar. Lu koy waral mooy masturbation, fo mu bari, wala ndoxum siti. Garabu ndoxum siti maa ngi nii. Su fekkee ne ndoxum siti moo la ko yóbbee, da ngay jël ndoxum siti mi, traitement bi 12 sachet la, 12 sachet. Bu dee hémorroïde moo la ko yóbbee, hémorroïde baa ngi nii, dañ koy jël moom it, traitement bi 12 sachet. Bu dee yu bari moo la ko yóbbee, garab yaa ngi nii, mooy sàkku yi nga xam ne ñoo ma tiim. Lii lépp day dox ci wàllu ngóora, ndoxum siti, hémorroïde, wàllu kattan. Sifaaw baa ngi nii moom, takk guma ko ba léegi sifaaw. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ngir mën cee jot, mën nga woote ci numéro téléphone bi, 77 la 533 59 84, wala nga woote ci benn numéro téléphone bi, 77 la 909 32 28. Bu dee Tigo bi, 76 la 343 48 19, wala nga ñëw fii ci Fass Mbao, Tali Karo, fi den kër Pam Mbaye Guèye, ancien Tigre de Fass. Bu dee da ngaa soxla it garab gi fekk sa la fa nga nekk, cag-cag yaa ngi fi. Bu dee da ngaa nekk bitim réew, GP yaa ngi dox, ñëpp a ngi fi. Waaye garab bu 15 000 baa ngi nii, bu 9000 baa ngi nii, bu 12 000 baa ngi nii, bu 12 000 baa ngi nii. Garabu kattan yëpp a ngi nii, nga xam ni amul benn effet secondaire. Sunguf si war nañ ko ba mu nooy, du garabi tubaab, du metti bopp, du yëngal bopp. Da nga koy jël ba nga wér nga bàyyi ko. Ay traitement la yoo xam ne da nga koy jël ba wér bàyyi ko, nekkul la soxlaa ko soxlawaat. Ku feebar moom laa bëgg a jaay samay garab, waaye ku yokk kattan ngir xeex kooku soxlawuma ko. Ki ma soxla mooy koo xam ne dafa am feebar ci wàllu sexam, dafa dellu, wala day gaaw a daanu, wala ndoxam mi bëriwul, wala xel, kooku lañ soxla. Waaye ki nga xam ne moom fo rek moo ko tax a jóg, kooku yàlla boo ñëw ci man. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Ki nga xam ne daal ndoxum siti moo ko jàpp ba mu am jafe-jafe, ndoxum siti maa ngi nii. Bu dee hémorroïde interne, externe, ndoxum hémorroïde baa ngi nii. Bu dee néew kat tamit, garab gaa ngi nii. Kon numéro téléphone baa ngi, wax nañ ko. Te it képp ku leen jaay sama garab ci mbedd, du sama garab. Garab yi maa ko yor fii ci Dakar. Dakar li muy réer yëpp, man dong maa ko jaay fii ci Dakar. Bu dee Touba, am na sama kër ca Touba Jantul Mahwa, am na kër sëñ Mouhamadan Jobbe, am na 28. Bu dee Mboro, am na fa ku tudd Yuusuf moo fa nekkal. Feneen fu dul moom, ku leen sama garab, garabu Seydina Aliou gaa ngi nii, borom si faw dalay nax. Kon loolu rek lañ doon yëgal nit ñi, di wax ni garab yaa ngi fi, foo mën a nekk garab gi mën na faa fekk, te dalay faj ba nga wér, mu bàyyi la nga bàyyi ko. Kon loolu mooy sens liggéey bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.